Liss dafa def benn interview ci yenn télé, mu ñaaw trop nag ci déggin, parce que am na nu mu waroon taxawee, amoon nu mu waroon waxee, mais peut-être waxeewu ko, taxaweewu ko. Te loolu bu ñu ko déggee rek, wax bi ci ñun lay refléter, parce que ñun dafa am foo xam ne si am na ñoo xam ne bëgg nañ Liss ndax Abu, am ñoo xam ne bëgg nañ Liss ndax Fallou mii, am ñoo xam ne bëgg nañ Liss ndax keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la.
Du jëmm Liss bi de, mais ñooñu ñoo tax tey ñu bëgg ko. Comme ñooñu am na li ngay wax ci ñoom rek, ñu bëri dañuy mer, ñu bëri dañuy gis seen bopp. Liss nag, man li ma koy conseillé, xale la moom, xale la quoi. Te xale boo xam ne dafa nekk ci biir gox, wax bi bëri ay mbër lool, jàmm gën ay mbër kese la. Yàlla am ni mu la def, teg la foo xam ne tey jii nii Tegu fa ñeneen.
tegu fa ñeneen.
Sa wax bal la. Yow boo waxee dañ lay déglu. Kon booy wax rek dama war a xalaat, xalaataat, xalaataat. Fallou, démb dafa neexoon de.
Démb
dafa neexoon trop trop trop. Te ñun ñi staff bi, barki Seydina Mohamed, mën naa waxee turu staff bi su ma neexee, parce que ci laa bokk. Ñun ñi staff bi kenn xamuñu, ñun kenn xamuñu ci Liss. Kenn mësuñoo gis. Te ba muy neex di neex di neex yëpp ñun la. Ñun ñoo nekk ci ginnaaw. Te mosoo leen dégg rek mu neex rek ñu ne dem ci staff bi, staff bi macha Allah ñoo def liggéey bi yëpp. Liss mosu koo génnee ci làmminam.
Tey kon bu ñu déggee benn communiqué, Liss génn dal ci kaw staff bi, wax am na mu waxee ak staff bi. Loolu lu muy nuru?
Loolu dafa ñaaw. Wax boobu dama koy ñaawlu ba ñaawlu fu mu mën a dem. Xam nga la moo tax? Gis nga Liss, entourage am ñu fa nekk, staff bi ñu fa nekk, xam nga ay lanam lañ, ay frère am ñoo fa nekk. Ku ci mel ni Samuel da cee nekk, ku ci mel ni Fidel da cee nekk, ku ci mel ni Uppa da cee nekk, ku ci mel ni man da cee nekk. Man du ma ay du ma jàmbur ci Liss. Dama juddoog moom, yaroog moom, màggoog ak moom. Mu nekk xale bu ndaw. Thier di foncé da cee nekk, Dame da cee nekk, Babacar Sarr da cee nekk. Ay xale yu ndaw nag ñoo xam ne dañuy liggéey, di bàyyi seen liggéey ngir Liss, di ko topp nag laa bàyyi 10 jours sa liggéey ndax Liss. Xam nga la nga ciy ut? Mooy wax ju neex. Ak tey sama doom, sama raq, tey Liss bu daanee day kontaan, mais utoo ci dara. Du dara nga ci ut.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Liss nag benn affaire dafa am. Bu bëggee dégg dëgg, su bëggee dégg dëgg kese kese kese, bu dee dëgg kese moo bëgg la bëgg a dégg, dara jàpp ko, amul ku ko jàpp ci mystique. Liss dara jàpp ko, mystique jàpp ko. Loolu nañ, loolu ñu ko bañ rek ñoo koy wax.
Ah, ñoo ngi dégg ay polémique, ñu naan Liss dañ koo jàpp.
Ñu ko wala dañ ko jaay, ay dañ ko jaay.
dañ koo Ay dañ ko jaay, ay dañ ko saraxe. Yooyu yëpp ay ñoo ngi koy dégg.
Ku ko bañ rek moo koy dugal ci noppam. Ku bañ Liss dëgg-dëgg mooy wax loolu Liss. Xam nga ku bëgg Liss la la koy wax? Mooy ko moytul média yi. Liss làqatul nga dem liggéey. Parce que Yàlla jeexul te Yàlla moo la doon may.
Barki démb nga fi daan ragloo jël bu rëy.
Kenn waxul ana Lac Rose. Benn yoon nga ko gis, xam kañ nga ko gis? Dernière compte fast food, te loolu contrat la, da nga ko gisaat?
Déedéet.
Parce que jom la. Ci loolu jom lay wane quoi, jom mooy lii daf ma metti.
Mais taxawaay bi staff bi war a taxaw ci Liss, matala ngeen ko yéen en tant que staff bi? Parce que dégg nañ mu ne mu taxaw ne staff bi nangam ak na, mais yéen taxawaay bi am ci Liss, est-ce que loolu yéen Abu yéen rek def taxawaay boobu joxe ngeen ko?
Barki Seydina Mohamed, ku dee ak sa bàmmeel. Man ñi ma xam ñu bokk ci staff bi, wallaahi ni ñu taxawee gisuma staff nit bu koy taxawee noonu ci mbër. Fallou, Yàlla rek moo tax may wax. Staff bi amul kenn koo xam ne mës naa la tàllal sama loxo ne la may ma 100 francs, amul. Xanaa man ma def ko, te defuma ko ndax ngistal tamit de. Su ma koy def man ak moom ak Yàlla la. Mais waxalum leen tey pour leen neex. Staff bi laa la wax, lu ñuy liggéey ci Liss, billaay wallaay amul staff bu koy def ci mbërëm. Du am am de. Fallou, Liss magam mu ngi koy wax. Liss demee na stade ñëw, ñu fay ko 40 000, ñu préparé combat plus de ay 300 et quelques mille. Ici ay dégg, te ñi fi nekkoon di ko préparé ñoo fi nekk ba tey. Liss, staff bi dañuy cotiser pour préparer combat am, mais ñooñu noonu lan nga leen mënal? Loolu mënoo leen fay ci àdduna. Staffu Liss dafa réglo, dafa normal quoi. Tey nag am na yoo xam ne si sax peut-être wax mooy indi wax. Liss làmbam jii nii, barki Seydina Mouhamed, lu jig njaag moom mooy njaag, moom la ci boppam, moom du keneen, moom la.
Moom ngeen di yéen staff moom.
Moom la, waaw, moom. Parce que moom te moom xam na luñ koy wax, moom xam na bu baax luñ koy wax moom. Liss comme maam ba ko Tapha Mbeur daanee, ban Liss ngeen gis?
Beneen Liss la.
Da ngeen ko gisoon mu am ay àndandoo wala Liss fu ngeen tourné gis ko?
Déedéet.
Amul woon. Liss ba ko Liss ba muy préparé Ardo, barki Seydina Mouhamed, Liss doo ko gis ci média.
Doo ko gis fenn mu taxaw. Liss boo bëggee dëgg-dëgg, Liss ñu muy àndal, ñu ko jege, ñu ko jege laa la, ñu ko jege ba ci Tigre, Zos, ñooñu ñu ko jege, ñooñu tey ñoo ko waxul dëgg. Ñooñu buñ ko bëggoon dëgg nag, dëgg lañ koy wax. Xam nga la moo tax gis nga nit booy ànd ak moom, moom ci boom moom Liss mu bàyyi ñëpp di ànd ak yow, yow da nga koy wax dëgg.
Ànd day am njëriñ.
Ànd day am njëriñ, merci.
Ànd dañuy waxante dëgg.
Gis nga tey am na loo xam ne gis nga média dafa garaaw. Li média dafa garaaw. Liss fu mu taxaw léegi day génnee Liss nëbbatul ci dara. Liss ay entraînement am lépp a feeñ, lépp a viral. Entraînement social, Liss fu mu mënti dem, Liss lu mu mënti wax mu ngi ci média yi. Mais loolu nëbbatu woo. Kuy dem xare da ngay nëbbatu, say arme da nga koy nëbb. Mais sa arme yëpp nga wane ko. Mais boo demee li kooku li nga koy fekkee mooy répétition. Liss mu ñu mënatuñ ko nëbbal dara. Liss bu ñu ñëwee sax léegi gàllaaj mu muy wax nii, Liss da ngay ñëw di ko gàllaaj mu ne la heure bi laa koy sangu. Billaay wallaay wa taala, man maa ko sañ a wax parce que wax dafa am. Te Liss bu mu déchargé boppam di chargé nit ñi, li muy def nii mooy damay déchargé sama bopp, chargé nit ñi. Liss dafa déchargé boppam, chargé staff bi, te du yoon, ndax ba muy neex mook staff bi la.
Parce que toor bi kon.
Toor bi yëpp du ko bëgg, merci, dafa ko bëgg a jël teg ko ci staff bi, déchargé boppam moom. Loolu du nekk, loolu du yëfu gor sax. Gor du def loolu. Gor boo amee lu la metti dëgg mu metti. Gis nga man damay wax sama àdduna man, gis nga il faut perdre avec la dignité. Nit booy perdre, booy ñàkk, da ngay ñàkk digne, da ngay ñàkk dignement. Parce que ba ngay am da nga doon am ak fierté. Ak fierté ñi nga doon àndal. Kon boo perte, pertel dignement ak ñi nga doon àndal. Doo ñàkk rek nga ne ñu nga doon àndal la ñàkk. Loolu du àdduna. Ama Baldé laata la def ci mystique moom Modou Lo. Ba mu perte da nga ko dégg. Yékini mook Balla Gaye ba mu perte da nga ko dégg. Mais ñooñu noonu ay champion lañ. Liss mooy kan? Liss defagul dara ci làmb. Lu ko dese moo bari. Donc Liss warul di waxee nii.
Dama jàpp ne defetam beeg Ada Fass, bu dégloo ay mag wala noppi toog gérer, am entourage, nekk ak say bokk. Yaakaar naa ne ci combat bii nga jóge ne am ci defet mën na la def mbër.
Xam nga ma wax la benn affaire. Ada Fass li mu doon def ba nit ñi di ko critiquer, di wax ci moom lu ne, loolu la Liss doon def. Ada Fass moom jël lu Liss meloon ba nit ñi naw ko, journaliste ku génn naan Liss du ma ko gis fii, du ma ko gis fii. Ada Fass jël loolu mel ko moom. Ça dañoo changé.
Dafa mel ne Ada Fass li mu ko doon wax ci signature bi.
Exactement, jeex na tàq, dañoo échangé rek, tourné la. Liss dafa taxawee taxawaay Ada Fass bu ñu bañoon. Ada Fass taxawaay Liss bu ñu bëggoon. Noonu rek moo am làmb ji, loolu kese la, amul leneen. Liss bu meloon tey nu mu doon mel, billaahi wallaahi wataalaahi, même buñ ko doon jekku ci gàllaaj sax laa wax nit du ko gis. Parce que déjà moom moo waxal boppam. Nee na moom soxlawul ñuy jàpp nit ki, moom nañ ko aar ci boppam. Koy aar nag day fekk mu lay déggal. Fallou, koy wax bàyyil, kooku nga mën a aar. Mais koy wax bàyyil du bàyyi, mënoo ko aar. Pour ñu waxante dëgg. Liss mënuñu ko aar parce que lu ñu koy wax du ko dégg. Man su ma la waxee Liss maa ngi moom bañ ko ñëwee déggante def na ay mois, doo ko dañ ko gëm. Dañuy gisante ni, mais Liss du tontu vocal, du jël suñu appel. Liss appel ay nit ñoo xam ne Waaw.
Kon dafa mel ne yow li ngay wax nii. Moom magam bi def sotti nu mu tudd sax.
Wallaahi dëgg la, loolu dama koy dëggal. Staff bi laa la wax, boo jëlaatal ñeneen am na ñoo xam ne si duñ ko.
Loolu.
Mais loolu parce que gis nga nit entourage, moom wax na ko ci boppam, nee na entourage. Man heureusement ba mu waxee wax na entourage sax. Entourage nag du staff. Entourage mooy la ñuy entourage. Entourage mooy ñu la entouré.
Ñu la entouré.
Mooy fooy dem ñooñu ngay àndal. Moom Liss entourage am la war a xoolaat. Waxuma entourage am dañoo bon de, mais waxuñu ko dëgg. Nit booy ànd ak moom, àndal ak moom ci dëgg. Bu dee mënoo ànd ak moom ci dëgg rek, xamal ne ànd bi ngeen ànd ay fen la. Liss nag ànd bu muy ànd ak ñooñu ay fen la parce que du dëgg, du ànd dëgg. Gis nga
Kon yow Liss da nga koy woo téléphone.
Barki Seydina Mouhamed laa Vocal sax du ko tontu.
Du la jël.
Loolu géej na, def na ay mois ay mois. Du man kese de, man ak samay morom, man maa génn wax rek. Mais man ak samay morom, man la lu tax ma génn wax mooy man bañkat laa. Man bañkat laa quoi. Man kenn du teg sama der man lu nekkul ci man. Xam nga Liss dafa ne moom du jàppal nit dara. Wala du gis dara du ko moom. Man noonu laa mel, moom nu mu mel noonu, noonu laa mel. Bañu ma ci lenn nag, dara dara dara. Parce que dama xam fi ma toll ci moom. Xam li moom li ma jaral. Ma koy def. Te du ci wax nag, waxuma ko nit. Ñi xam xam nañ. Ñi xam xam nañ man fi ma toll ci Liss. Wanewu ma ko nag ci moom. Wanewu ma ko ci ay kanamu caméra. C'est la première fois ma toog. Bu ma génnee ci caméra moom laa toogal, moom moo ma woo. Ma toog pour waxal ko moom. Tey la première fois ma génn ci caméra sama propre gré man. Parce que xam la moo tax dama am lu ma metti. Li ma metti li mooy lan? Mooy teg gor lu nekkul ci kaw deram, lu ñaaw dafa ñaaw, loolu rafetul. Liss ay gor rek la ko ségal. Liss ñu ngi ko ségal, man maa ci amul jabar ak passi mooy ku ñuy wax Babacar Sarr.
Babacar Sarr xam naa ko ku baax.
Ñeneen ñëpp ku ci nekk am ngay jabar, am ngay doom. Ñun seen doom yi màgg nañ, xàmmee nañ.
Te dañuy rey seen bopp ndax Liss. Seen papa yi mënuñu leen tere dem stade ndax Liss. Man sama dew ma ci Liss ne ko may ma ay ticket pour ma jox samay doom de, sama xaalis laay jënd jox leen ñu dem stade. Su ma nit laajee aw ma ci wax, dañuy ñëw sëriñ bii du ma ci woo Liss, mu xooluma xaalisu Liss, xooluma, parce que Liss mënul am ba dépassé ma man, mënul nekk. Du am lu mu mënti am nag laax du ma toll fenn. Liss dafa am ñu ko bëgg te xamu leen ba ci Siteu. Siteu gis nga tey boo waxee rek leneen lay nduru, mais barki Seydina man Siteu defaluma dara.
Dëgg la.
Defaluma dara dara dara. Mais Siteu fu mu teg Liss, barki Seydina Mohamed, wallaahi wal ku dee ak sa bàmmeel ah tegu fa raxam bu mboqal ndey ak baay, parce que cofeel la. Ba mu lay bëgg ba dara dul dara la la bëgg. Boobu yaa ngi nekk ci ay mbapat di mbapat, moom la la bëgg quoi, moom ba def photo moom si néegam. Siteu moom def na photo Liss si néegam. Xam nga loolu amul boobu noonu, c'est-à-dire bu ci déglu nit. Liss nit jaayu ko, Liss nit mënu ko jaay.
Mais dégg naa sax ay wax ñu ne Siteu am ñu ne wax naan dañ koo jaay ak parce que dañoo dëpp làmb jeeg.
Kenn
parce que yooyu yëpp ñoo ngi de ay wax yu bari daal ñoo ngi am.
Fallou ñi tax maa la may la ñi di wax ñëpp. Ñii ay ennemi Liss la, ñu gën a bañ Liss mooy ñooñu. Liss ku ko bëgg dëgg xam lan nga koy wax? Liss laqatul nga entraîné ah nga nekkaat ci li nga nekkoon. Yàlla moo la doon may Yàlla.
Mais bu ñu ñëwee ci foofu ñu ne Siteu daan ba pare def grandeur